Ko yëkkati fal ko. Xam nga Sëñ Tuubaa daa am secret bu nekk ci moom. Rafaani rafiu fartafantu waxaadani naafiu fantafantu. Yàlla yëkkati la ma, jox ma la yëkkatee. Ku ma yëkkati dama la jox la yëkkatee nga yëkkatee.
Jërëjëf, xam naa fi mu toll nii xool tourné jumbo bi ñëw na, dañuy denc xorom bi ba spécial Serigne Bamba gi nga daal di ko génne. Bàyyi acca nen ne jërëjëf.
Xam naa li suñ ko commencé woon.
Ma ne ko papa, fi nga daanele nga waroon dooree.
Waaw.
Lépp neex na Touré.
Lépp neex na.
Fatou Abdou, Fatou Abdou. Fatou Abdou, maa ngi ñaan nga am jàmm.
Amiin waay.
Ndax soxna Nene.
Amiin.
Maa ngi ñaan Yàlla jàppale leen te dimbali leen.
Amiin.
Ndax day nun day jotaay bi dafa bokk ci sunu lu ñuy wettali guddi.
Dëgg la Touré.
Ñu koy seetaan. Bi nga invité Amidoune Diop démb ba rek wala barki démb, dama daanu. Moo tax bi ma xëyee tey, waxtu wi dem ba dogu di bëgg a jot, ñu ne ma war ngaa ñëw seen TV waxtaani Sëñ Tuubaa, dama ne du ma ko waaj. Naa dem rek te xam ne ma li ma leen di bëgg a xamal, Bugaan Yàlla na Yàlla guddal fan.
Amiin waay, amiin.
Sëñ Mbàkke Soxna Lo mooy sëriñam. Sëñ Mbàkke Soxna Lo, keroog ba sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma wàcceeb liggéey, sëñ Mbàkke Soxna Lo di xalifaam, baayam bu ñu wax sëñ Saliou da ko bind benn baat bu ndaw, da ko ne fakun basilan lil maali in niltawu fala yunaalul ula man kafuhu yusbul xajar. Yow sëñ Mbàkke Soxna Lo, alal ji nga yor dee ko joxe ba mu mel ni da ngay taw, ndax kenn du mën a kawe sa loxo dëgër ba mel ni xeer. Moo tax tabe gi ci Bugaan ak dimbalee gi social bi, noo ngi ñaan li mu bëgg mu am ko ci barke sëñ Mbàkke Soxna Lo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo lool papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci teew bi nga teew ci plateau bi, di la remercier, mais également Fatou Abdou, yow itamit ñu ngi lay jaajëfal.
Bu baax ne di la remercier bu baax a baax, remercier également Cheikh Sarr. Plateau bi am na solo tey. Remercier invité yi, sëñ Mangane ak sëriñ Sadibou Touré sunu papa également. Jaajëfal nag ñi nga xamante ne moom boo leen xoolee sa xel dem ci Cheikh Béthio, dañ leen di béggee saa su ne. Bu ñu tiktokee yéen a tax, parce que way dafa neex, donc kenn mënu koo bañ a tiktok. Di jaajëfal honorable député, ndaxte bu ñu woowee waxtaan ci Serigne Saliou, xel yëpp dem ci yow. Te Assemblée nationale bëri na également, Sénégal bëri na ay politique, loolu jagleel la. Je pense que ñu ngi lay remercier ak sunu papa également. Remercier sama naataango yi ak Mouhamed, di remercier Khalifa Mbergane Lifa Couture comme d'habitude, moom moo jaar ci grand boubou bi, mais également Waline Fall, la reine du foulard, moo jaar ci foulard bi. Merci beaucoup à tout le monde.
Soxna Fall, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa yow moom soo paree da ngay dem directement Medinatul Salaam.
Mënta ñàkk ak tawféex la. Dooli cant rek comme ni ñu doore woon ak cant, te it di dox ci yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, di yoon wa jëm ci Serigne Saliou, comme ni ko sëñ Béthio jàngalee rek, ñu tàbbi ci di wéyal ci li nga xam ne moom la ñu xam, moom la ñu jàng, te it moom la ñu digal ngir ñu di ko def. Mooy li nga xam ne mooy cant gi rek, di bég tey bégale, di liggéeyee Serigne Touba, te di jàng xasida yi, di naan ci kafe gi, di bernde, te it yéwén. Di jaajëfal tam benn couture mi nga xam ne day tuuti chéri lamp cuuraay moo jaar ci sañse bi, ma nga HLM 2 ci wetu Madié Sall bi, moom itam di ko bégge bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne rek teewoon nañ ci plateau bi ak ñi doon seetaan grand plateau.
Nafi Dieye.
Nee na merci, kontaanoon naa lool partager ak plateau bi ak yow ak Cheikh, kontaan itam ci partager plateau bi ak Soxna, parce que pratiquement c'est la première fois. Rafetlu waat disponibilité wu invité yi, di leen jox dig daje lundi incha Allah ci beneen grand plateau. Entre temps rek remercier Aïda Design mi nga xamante ni moom moo jaar aussi ci yére bu rafet bi ma sol, remercier itam Waline Fall pour le foulard. Merci beaucoup Néné et à lundi.
Xam naa on garde toujours le meilleur pour la fin. Kon côté bi moom xam naa foofu la ñuy mujjee, ñu ñëw taxaw fii neexal plateau yi, di la remercier yow itamit Cheikh Sarr. Laata may ñëw ci Mohamed ak Père, jeexalee ci Père Cheikh Sarr, ñu ngi lay jaajëfal yow itamit, ku yére bi rafet na de.
Waaw, yére bi sama xarit bi Modou Faye Mously Couture, nga xam ni chaque vendredi yéreem day ñëw ci man. Mously Couture nag, numéro téléphone am 77 la 531 01 01. Koppati yi nag, suñu xarit bu baax boobu nga xam ne moom moo di Babacar Ba, di Muna mu nga xam ni toor fakal moo ñuy jox koppati yi. Di gërëmaat plateau bi yëpp.
Xam nga ngërëm li moom, bu kenn ku ci nekk gërëm ñi nga war a gërëm, mën naan dafay nekkaat émission. Waaye jàppale ñi toog ci plateau bi yëpp, ñu ngi leen di wax jërëjëf, kontaan nañu, xol yi sedd na. Waaye téléspectateurs yi tamit, jërë ngeen jëf, merci.
Am na solo lool, di leen jaajëfal bu baax a baax, di remercier suñu papa. Papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Père Abdoulaye Lam. Gunge wi rafet na, gis nañ ñi nga teewee ci plateau bi. Di la ko doon wax sànq, namoon nañ la, donc di la jaajëfal ci ñëw bi nga ñëw ci plateau bi, di la remercier bu baax, papa.
Ne yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla barkeel liggéey bi.
Amiin.
Di rafetlu bu baax taxawaayu xale yi ci plateau bu mel nii ak yi ko jiitu yëpp. Di ñaan Yàlla mu barkeel seen liggéey te defal leen ndam lu kawee seen njort ci li ngeen di yëngu. Di remercier itam sunu invité yi nga xam ne wax dëgg Yàlla te yaakaar naa ne képp koo xam ne nii teewlu nga grand plateau rek am nga ci mbégte. Yal na leen sunu borom fay ci barke Sëñ Saliou. Di jaajëfal itam bu baax ñi nga xam ne ni Yàlla daf leen a boole ak Cheikh Béthio, ñu nangu ko, nangu itam li Cheikh bi def ci ñoom ba di ko wone saa su nekk. Kon lépp lu ngeen di yëngu, Yàlla ngeen ci daje ak ngërëmul Cheikh Béthio ak ngërëmul Sëñ Saliou Mbacké. Di remercier itam sama doom ji sànq, xol bi tooy na ba mu tuur ay xéewal, waaye noonu rek la mun a demee ndax dafa jeex tàkk ci ki ñu doon waxtaanee tey muy Cheikh Béthio. Di gërëm mboolem téléspectateur yi àndoon ak ñun ci grand plateau ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye di sant bu baax itam nag sama xaritu bopp di Serigne Oumar Ngom bu Daaru Salaam Ngom, di ñaan ci barke Serigne Touba yal na mottali yéeneem ci man ndax xam naa ko bu baax a baax. Di sant itam samay soxna, di sant bu baax itam sama njaboot ndax ñoom ñëpp ñu ngi doon bàyyi xel ci plateau bi. Di ñaanal nag Bougane, taxawaayam ci diine ji ñëpp rafetlu nañu ko. Yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla defal li gën ci moom. Li mu yéene ci réew mi itam sunu borom tabaraka wa taala yal na ko ci defal lu kawe njortam bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel nag njabootuk Cheikh Béthio gi yëpp, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Jël ndokkeel bi nag teg ko ci loxoy sëñ Saliou mi nga xam ne tey jii moo fi toog toogaayu Sëriñ Béthio Thioune. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp. Asalaamaaleykum.
Bu baax a baax papa. Alors xam naa ci yow laay mujjee, Mouhamed Mbaye, di rappeler rek ne que Khady Seck am na fi 25 000, Alpha Samb am na fi 50 000, Papa Tall am na fi 50 000 également, Fatima Saliou Diop am fi 25 000, Saliou Ndiaye moom itamit am fi 25 000. Donc ñoom ñoo woote woon ak ñi nekkoon ci réseaux sociaux bi, ñi nekkoon ci réseaux sociaux yi gagné bataille de cœur bi, ah Mouhamed. Donc ñooñu tamit am nañ fi. Kon suñu ñëwee rek, Cheikh.
Dinañ leen ko yónnee ñoom ñëpp.
Wala dinañ leen ko par Wave.
Dinañ leen ko yónnee par Wave, ñoom ñëpp dinañ ko jot suba incha allah.
Incha allah. Donc mu ngi noonu. Alors man di souhaiter un très joyeux anniversaire sama turando, tey la am un an, Nene Aïcha Ly. Maa ngi koy souhaiter un très très joyeux anniversaire, grandi en âge et en sagesse, ma petite chérie. Di remercier également Ndeye Astou Thioune parce que oui, moom moo jaar ak man ci yére bi, di ko jaajëfal bu baax a baax, Ndeye Astou Thioune sama mag jooju. Alors Sunu Taar également maa ngi koy remercier pour la tête, Sunu Taar, madame Diatta Mami, au 78 173 61 71, Sunu Taar, di ko remercier bu baax a baax. Fatou Diop pour le maquillage également, maa ngi lay jaajëfal. Donc di ñu fàtte bijouterie Graziella, madame Niang Adja Thiam, moom itamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax bi grand plateau commencé ba tey moom moo ñuy takkal or, donc di ko remercier bu baax a baax. Ci noonu lay joxee rek kii di Mouhamed Mbaye, moom itamit mu tàggatoo et puis ñu dem de l'autre côté neexal guddi gi, tëjee foofu en même temps. Mouhamed.
Jërëjëf nen ne jërëjëf Cheikh spécial Cheikh Béthio. Alxuraan dafa ne oofu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula, matal leen kóllëre ndax bu yowmal xiyaamee Yàlla daf koy laaj. Kóllëre googu tey la Bougane daal di matal digganteem ak soppeem sëriñam Cheikh Béthio Thioune. Yàlla na ko ngërëmal Cheikh Saliou fekk fële mu tëdd ca Touba. Di nuyu bu baax, di jaajëfal Pape Bey. Pape Bey, maa ngi kontaan bu baax ci yow, ma nga foofa ca Atlanta di ñu topp. Nee na xam nga ku ma ñëwal tey? Pape Mbaye. Ma nga ba jam ñaajo. Tabaarakallaa, gis nga ñëw bi ni mu civilisé, gis nga ñëw bi ni mu tubaabee. Numéro ma ngi noonu, képp koo xam ne bëgg nga ko rek, 77 573 11 68.
77 673 11 68. Léegi nag dama bëgg cantaay way wi, dama bëgg muy ànd ak dukkat, ñëpp di bégg, xam ne nag ah tey nag njabootu Cheikh Béthio aye en fait Thiam mayale naa ko maam góor jazaaka sama waa ji.
Jërëjëf.
Xanaa bégg nga ay ca ñu dem gars yi.
Jërëjëf Mohamed, ma ñëw yàgg ci bala ngaa daw, ma sànni ci ñaari baat rek, di gërëm ñi nga xamante ni ñoo ciy jàpp, sama tailleur yi nga xamante ni tey liñ ma ñawal ci ñaw mënuma koo sol. Bu may dem nii Madinatu Salaam danaa def neneen noo.